Ala man la nabiyya ba'da. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba mi ni fi dajale ngir ab liggéeyam boo xam ni mbokki taalibe yi doon nañ ko liggéey ba mat, ñu ñëw di ko jébbal sëriñ bi. Ak booloo koo xam ni sëñ Ibrahima wax na ko léegi sëriñ bi ci biir. Ibrahima wax na ko sëriñ bi ni ko ay nit day mën nañoo ànd booloo ba noppi doon mbooloo ba noppi te duñ ànd. Sëriñ bi ni mu ko bëggee mooy doon mbooloo ba noppi ànd, mooy comme ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Bi ngeen booloo doon benn ba noppi, da ngeen mooy ci buumu Yàlla gi, bokk pas-pas boo xam ne mu ngi jub, muy pas-pas bii ngeen am, muy ci daayira Dakar Jokk bi te sëñ Ibrahima jël ci seen kàddu wax ci, daayiratu al Muridiyatu Sadiq te sëriñ Seexuna jël ci kàddu wax ci, ci njiital sëriñ Ousmane Gueye, sëriñ Alla Ngom mi nga xam ne moo jiite daayira bi, sëñ Alla Ngom mi nga xam ne moo jiite daayira Touba bi, moom it mu jël ci kàddu wax ci kàddu yu rafet a rafet, macha Allah, kàddu yëpp, surtout kàddu yi sëñ Seexuna yi matale sëkk ci fànn yëpp, matale sëkk. Kan mbooloo fu kun tànn ba ni la yow la rek, sëñ Alla bay boo nga nangu ko te xam ni yow la. Mbooloo buñ tànnee ilimaan ni ko doxal ñu julli, moo kon jëru nga koy visité, doxal te xam ni yow la. Mbooloo mi bi ñu tànnee Seexuna ba ni ko yow la, da ngay gis ni bu waxee rek ñëpp daal di macha Allah. Mbooloo mi buñ tànnee rek ni la ah yow de yaa ñu doy, doxal, bay boo nga xam ni yow de yaa jàpp ni yow mutoo ko, waaye mbooloo mi la xool ci mbooloo mi seppile ba ni la yow la, yow la. Buñ tànnee sëñ Ousmane ni ko yaa ñu mën a jiite, doxal, yow la. Buñ tànnee sëñ Ibrahima ni ko ah ñun day la jokk bi nga jël nañ suñ kàddu joxal la ko, gis pastéef bi muy doxee ci kër gi, sëñ Awi si di ko naw, sëñ Seex naa di ko naw, sëñ Axma di ko wax lool, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax taxawaayam ci kër gi. Sëñ Ibrahima mii macha Allah, yal nañ ko Yàlla fayal ci barkeb sëñ Tuubaa, ci barkeb Seex Masamba, ñëpp a ko ràññi. Mi ngi def taxawaay bu am solo boo xam ni bis bu sottee rek dana gis liggéey bu am solo boo xam ni fédération lay doon, boo xam ni benn lay doon, muy liggéey bu am solo. Kan liggéey bii ngeen fi indi am na solo lool, muy liggéey boo xam ni dal na xel lool, ndax ki nga xam ne dafa liggéey di joxe, te bi muy joxe mu gis fan ko koy dugalal. Ñu gis ni sëriñ bi njëkk na fee yëkkati 100 million def ko ci jumaa ji, daal ñu daal di tàmbali. Nga gis liggéey sëñ Massamba bi ni mu koy ñëwee, sëriñ bi da koy faral di wax, nee na ñaari bis la am, muy 18 safar ak bisub sëñ Massamba. Ñaari liggéey la am, mooy sëñ Cheikh Sidi El Muxtar rahimahullah bi mu fi nekkee yëkkati ni daf liggéey, ñu indil ko plan, Cheikh Bass ko indiloon plan bi, sëñ bi liggéey ko nam waree, jébbalaat ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba naal yi nga xam ne tàmbalee na ko sëriñ bi, muy université beeg leneen ak leneen, mu àggale lépp. Ndax sëriñ bi junjoon na ko ci mën bu faw sëy, waxoon ko ci dëkkam bi, ñaanoon ko ci Yàlla, day mel ni kat mooy feeñ nii. Sëriñ bi lépp li ñaan Yàlla rek, suñ borom subhanahu wa taala nangul na ko. Yow yaa ci tegul sa bët, waaye boo fi yàggee ba suñ borom bàyyee te nga yàgg fi, da nga dem ba teg sa bët. Nga gis liggéey loo yooyu. Sëriñ bi bi mu noppee ci liggéey boobu, kam que ñaari bis la am, ñaari liggéey la am, mu daal di jublu Daaru Karim. Sëñ Ibrahima mi xam na ci dara ni ko sëñ bi ñore, bu ci waxtaan ak moom da ngay gis sëñ bi kanam gi ni muy leer, béggum ciy bég. Jamono yi ñu déggaat ba yëkkatiwaat yeneen 100 million defaat. Ma koy wax barki démb ne ko sa jëf ji dafa nuroo jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne bi Tabaski jotee dafa yëkkati ñaari xar, benn bi mu reyal ko borom boppam, benn bi mu reyal ko njabootam gi nga xam ne bu Tabaski jotee te amuñu lu Tabaski, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéene waale leen. Sëriñ bi yëkkati 100 million, ku ne xam na ni sëriñ bi li koy dikkal ci addiya matul 50 millions am ni matul 50 millions, waxuma 100 millions, waaye matul 50 millions. Mu yéene waale képp koo xam ni bëgg ngaa def ci jumaa jooju te amoo loo ca jëf, mu yéefar la yéene laa leen. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man bana masjidan yabtaxi bihi wajha llaahi bana llaahu lahu baytan fil janna. Képp koo xam ni yëkkati nga benn saaku ciment nga def ko ci néegub Yàlla, Yàlla la tabaxal am néeg ci àjjana. Kan loolu ab soññee la ci 20,000 yi ngeen xam ne yëkkati ngeen ko def ko ci néegub Yàlla boobu. Muy koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi joxe te gis fi ñu koy dugal. Képp koo xam ne yaa ngi joxe te gis fi ñu koy dugal. Maanaam Cheikh Mamadou Moustapha dafa yor ay makaarimal axlaaq, ay jikko yoo xam ne buñ fi toogoon di ko wax dañ fiy nekk ba fajar te duñ ko matale. Di ko soññee bu baax a baax, dem leen liggéey te jaamu Yàlla. Nga gis demal liggéey te jaamu Yàlla gi, da ngay gis dana ko wax noonu rek, waaye boo demee ci Alxuraan da nga ko cee fekk. Fa izaa faraghta fansab wa ilaa rabbika farghab. Boo noppee ci jaamu Yàlla gi rek, demal nga liggéey. Fa izaa qudiyati salaat fantasiru fil ard. Gis nga nii la ko sëñ bi di tënk, noonu rek lay ñëwee. Demal liggéey te jaamu Yàlla.
Liggéey te jaamu Yàlla mooy tax nit ki mën a sukkandiku ci boppam. Mooy tax mu mën a matale ñaari ponk lislaam yi nga xam ne mooy tax a mën a génne asaka, mooy tax nga mën a dem ay màkk. Muy koo xam ne bis bu la yoree ba noppi ci yow la, ku la gis boo lëkkaloo moom sax, boo lëkkaloo moom ba xam ko bu baax a baax, koo àndal moo xeeb, koo ànd ak moom da nga koy xeeb ndax ak jàmbaaram. Jàmbaar boo xam ni lépp lu muy def lu ne moo ciy jiitu. Donc tër bi yi newoon ci moom, moom xam nañu sëñ bi da ngay ànd ak moom ba gis ko mu ñàkk tooy xëpp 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 ba nga yërëm. Mu nekk ci naaj bi, jàmbaare lool. Moo ki ñoom Baye Cheikh Daaru yi fi yàgg xam nañu ku jàmbaare la woon. Jàmbaare lool, macha Allah. Sëriñ bu mel noonu nag boo ko amee, macha Allah, da nga koy tiitaroo, fonk mu lay jëfloo, te lim lay jëfloo nga gis fi mu koy delloo, mu ngi fi mu la koy dugaloo. Kan ñi ngi tënk foofu.